Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad al hadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi lasina saadu ddin wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Sunu bindub tey moo tolloog 20eelu bind ci Ashalul Masalik. Tey ñu war a tàmbalee ci bind bi fi nga xamee ne day mottali di desoon ci ngëneel yi, ginnaaw ba mu waxee faratay njàpp, wax ay sunnaam, teg ci yi nga xam ne ay ngëneel la. Am na nag yoo xam ne moo ci desoon. Muy fi may waxee ni wal badu bir rësi min al muqaddami tasmiyatun kal xusli wa tayammumi. Wal badu ak tàmbalee ak njëkkee bir rësi ca bopp ba, minal muqaddami ci lañuy jiital la. Dañoo taamu bopp boo koy masaa, donte sa kawar sax lenn la ca bopp ba nga xam ne matalewut bopp bi yépp it. Booy masaa moom fa nga koy tàmbale mooy fa kawar baaxoo tàmbale, te mooy ci jëba fa ngay teg say loxo. Bu ko defee dal di yóbbu ba mu àgg ca ndonga fa kawar baaxoo yam, nga dal koy delloo si waat. Ki nga xam dafa leel, nga xam ni kon njalbeenu kawar, njalbeenu bopp bi amul kawar, du caa gënee kawar rek moom la ñuy masaa, waaye jëmmi bopp ba la ñuy masaa. Kon fañ ko baaxoo tàmbale mooy fa kawar baaxoo tàmbale, ci la ñuy jiital la, te loolu mooy ci jëba. Tasmiyatun, wax bismillah, dañ ko taamu ci booy doog a tàmbali. Am na xadis buy wax ni man lam yusammillaha inda al wudu wala laa wudu liman lam yaskuri ismallahi alayhi aw kama xaal. Waaye lum ci mën a doon rek, bu fekkee ci mazhab bi la moom, allah bu doo gi dañ koy yéegal ci dañu ko sopp rek, dañu ko sopp ci booy tàmbali nga wax ko. Bu fekkee da nga tàmbale ba ci biir it sa xel newu ci, nga dem ba ci biir sa xel doog cee dem itam, boobaa nga ne bismillahi awaluhu wa axira. Kal xusli nekk sangu itam, booy sangu sopp nañ nga wax bismillah boo koy tàmbali. Wa tayammumi ak tiim itam sopp nañ nga wax bismillah. Mooy lépp lu nit ki di def rek, donte ajiwal ci jaamu Yàlla sax, buy dugg këram ak buy génn ak buy lekk ak buy naan ak yépp, dañoo sopp mu wax bismillah, ndax loo ko tàmbalee rek barke am ca. Man ca am ci itam ci seytaane ba du ca dugg, ndax lépp looy tàmbali te waxoo bismillah, seytaane mën na ca nekk ak yow, donte lekk la wala naan. Loolu tax mu teg ci ne wal xilqi wal itfaai wal duxuli wal lubsi wal diddi wa kal maakuli. Wal xilqi ak tëj, booy tëj ak booy ubbi nga wax bismillah. Wal itfaai ak fay, booy fay làmp ak boo koy taal, wala yenn jumtukaay yi sax lu mel ni ki télé ak téléphone ak yëpp rek, loo ci taal ak fay nga wax bismillah. Wa duxoole ak tàbbi, moo xam da ngay tàbbi ci sa kër wala ngay tàbbi sa biir néeg, boobaa da ngay jiital sa tànku ndijoor nga wax bismillah. Booy génn itam na ko noonu, sa tànku ndeyjoor na njëkk a génn, bu ko defee nga wax bismillah. Wal lubsi ak sol, wa diddi ak safaan ba, yi mu wax yépp ak seenub safaan. Dee tëj maanaam ubbi ga mooy safaanam, bu dee fay taal ga mooy safaan ba, bu dee dugg génn mooy safaanam, booy wax booy génn ba tey nga wax bismillah. Bu dee sol safaan ba mooy booy summi ba tey nga wax bismillah. Wakal maakul ak nekk lu ñuy lekk ak lu ñuy naan lépp moom itam nga wax bismillah. Laxdan ak laxda te mooy booy dugal nit ci bàmmeel, booy dugal nit ci bàmmeel wala nga dugg di ko nangu, danga naa bismillah wa ala millati rasulillah, bu fekkee danga koy tëral ci biir pax mi. Wa taxmiidin ak gëmm, ak ki nga xam dafa faatu itam nga xam ni bët yi dafa baaxoo aju xoole, bu ko defee nga gëmmal ko moom itam wax bismillah wa ala millati rasulillah. Suudil minbari ak yéeg minbar ba, imaam itam buy yéeg ci kaw minbar ngir def xutba ba tey day wax bismillah. Wata in ak laal, mooy nit ki bu fekkee dafay joteeg soxnaam ba tey taamu nañ ma wax bismillah. Soxna si itam naka noonu daf koy wax. Li ñuy wax mooy bismillahi allahumma jannibna min as-shaytaani wala jannibna min ash-shaytaani, waaw, wa jannaba ma razaqtana. Bismillah allahumma jannibna min ash-shaytaani wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Boo defee ki nga xam dafay joteeg soxnaam, loolu lañ tàmm wax ko. Ruko bi ak war, bu fekkee da ngay war daaba wala gaal wala yenn mel lu mel ni ki ngay dugg oto wala lu mën a doon rek, ba tey nga wax bismillah. Booy wàcc itam naka noonu, teg ci bismillahi subhan alhamdulillahi alladi saqar lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Saydin ak rëbb, ki nga xam day rëbb itam waxtu bu bëggee jàpp dara buy ñoddi ak fettam ngir jam loola jamono yamuy yabal la muy jame, wala bu fekkee kuy sànni la jamono yamuy sànni lay wax bismillah, am ci yéene rendi ko.
Isbax rendil ci wax bismillah moom itam bu fekkee tabaski la, sopp nañ bu waxee bismillah mu teg ci allahuma taqabbal minna allahu akbar, wala mu tuddaale takbir rek, bismillah allahu akbar. Wan xari na nga loj bu fekkee lu ñuy loj la itam, lu mel ni ki nag wala lu mel ni ki gëléem, nga xam doo ko mën a tëral rend ko, waaye ci ak loj ci ak jam lañ koy jaare, moom itam ba tey nga wax bismillah. Kon yi nga xam dañu ko sopp ci njàpp muy fadail yi foofu la yam, mu ajaale ci yeneen yi nga xam ne rek dañoo tàmm képp ko koy def nga wax bismillah. Kon mooy jullit bi lépp lu muy duggi ak lu mën di doon, lépp lu muy dugg wala lu muy fab wala ma di ko teg, dañoo taamu mu wax bismillah boole ko ak loola. Mu mel ni ki njàpp wax na ngëneel yi ak yi nga xam ne mooy sunna yi ak farata yi, waaye daa am lum ci bàyyi itam loo xam ne bu dee yeneen téeri fiq yi dañ koy indaale, te mooy yi nga xam ne dañu ko sib. Waaye loolu mënees na koo tënk rek ci lépp loo xam ne dañ koy raxas wala ñu koy masaa fa nga xam ne fa la sariya yamloo, maanaam ñu limité ko fa nga yamale ko foofu, waaye du ko weesu dem fa gën a sori, loolu dañu ko sib. Naka noonu luñ leen a raxas ko rek nga di ko masaa, wala luñ leen a masaa ko rek nga di ko raxas, loolu itam dañu ko sib. Lu dul nga xam nit ki dafa am ngànt, am lu mel ni ki ay góom, wala mu def ci lu mel ni saafara, boobaa dana sañ a masaa ci kawam wala sax mu bandaas ko. Loolu dana ci agsi ci baabul masxi alal jabira incha allah. Bu ko defee bokk na ci yooyu jàppe ci barab boo xam dafa sobewu, loolu danañ ko déggee ci yim doon wax ci ngëneeli ni jàppe ci barab bu laab. Kon barab boo xam dafa am sobe di fa jàppe dañu ko sib. Naka noonu wuññi xawra itam, comme ñi nga xam dañoo taamu buñ sangoo ba noppi avant ñuy soli yére nga xam ne duñ defagun dara dara, dañ ci dal tegaale am jàpp. Kon bu fekkee mën nañoo suturlu, donte lu mel dafay sangoo ab sér sax wala mu woddoo ko doog a jàpp, loolu moo gën. Waaye bu fekkee amu ci ngànt, nga xam ne moom wuññi xawraam te mooy solu dara di jàpp, loolu dañu ko sib. Loolu bokk na ci ci gën a ràññee ko. Am na yoo xam ne dañ caa sopp ku jàpp, waaye nekkul lu war, maanaam dañu ko caa sopp, waaye da cee am yoo xam ne bu fekkee dañ caa sopp jàpp, boo ci jàppee itam mënoo ci julli jullik farata. Lu mel ni ku jàpp woon rek ngir dugg am marché, wala ku jàpp woon ngir siyaare ji ko baax, wala ku jàpp woon ngir seeti koo xam ne buuru àddina la, wala koo xam dafa tàng rek mu ne naa sangu ngir mën a sedd tuuti, ngir mën a féex, wala boo koo xam dafa mer, ñu ne ndox day dindi am mer, bu ko defee mu dem jàpp ji ngir loolu. Bu dee xeeti njàpp yu mel noonu moom mu ne caa julli julli farata. Ñi nga xam ne mënee su cee julli julli farata, njàpp yooyu la ñu tënkoon ci baatum naq tamizu. Noon gi mooy naw ma koo xam dafa jàppoon ngir nelaw rek, ndax nit ki buy nelaw dañoo bëgg mu jàpp, moom itam sopp nañ ko, am na xadis yu ci rot. Xaaf gi mooy alwudu lil qiraa, koo xam dafa jàppoon rek ngir jàng, nga xam ni jàng képp képp moo ko tax a jàpp, moom itam bu julli farata jotee boobaa day jàppiwaat. Naka noonu taagi mooy tabarrut, koo xam dafa sangu ngir serlu. Miim gi mooy mulaaxaatu xaakim, koo xam daf doon dajeeg buuru àddina, kenn ci niti àddina yi, maanaam jàpp ngir loola, ngir am xëy na xëy ba wala yu mel noonu. Naka noonu ziyaara moo ci mujj, koo xam dafa jàpp itam ngir siyaare ji nit ku baax, wala boog ngir siyaare ji xabru ku baax, rawda, moom itam ba tey dañoo sopp ci moom mu jàpp, waaye nag njàpp moom kenn mënu cee jullee farata. Am na juróom xeeti juróom-ñaari njàpp yoo xam ne mënees na cee julli farata, moom lañ tënk ci sa nurji'ukum. Bi ci njëkk mooy siin, mooy sunna ngoo xam ne sunna la nekk witar. Noon gi mooy naafila, te mooy sunna boo xam ne nekkul lu ñu feddali. Raa gi mooy raxiba. Raxiba yenn ci naafile moom lañ ko tuddee, nekk ñaar rakka yi njëkk julli fajar. Bu dee jim gi mooy jinaasa, maanaam jullee néew, ba tey képp koo xam ne jàppal na ko moom itam mën na caa julli farata. Bu dee ayin gi sa nurji'ukum mooy ayit, julli ga ayit, ba tey itam ki nga xam daf koo jàppal mooy mën na ci cee julli geneen julli. Bi ci topp kaaf gi mooy ko suuf, li ñu tuddee ko suuf te mooy muurug jant bi wala muurug weer bi, ko doon jullil ba tey nga xam ne ak naafila la, sañ na caa julli farata. Bu dee miim gi mooy masxu mushaf. Masxu mushaf lañ ci nam mooy ko xam dafa laal kaamil, dafa jàpp ngir laalub kaamil, njàpp moom ba tey itam mën na cee julli farata. Jëlal di ñëw léegi ci bi ci topp muy baabu nawaqidil wudu, mooy buntu yi firi njàpp. Yanquduhu riddatu aw shakkun xadas fi tuhrin aw naqdin wa sabqin wal xadas.
Baabu nawaaqidil wudu bi mooy buntu yi firi njàpp. Yan xuduhu dana ko firi moom njàpp ridatu tubbi, te mooy génn ci diine ji, wal iyaasu billah. Ku ko def lépp lum jëfoon ci xeetu jaamu Yàlla dafay yàqu la. In yan xuduhu dana ko firi moom njàpp arridatu tubbi, te mooy génn ci diine ak façon bu mën a amee, aw sakkun wala sikk sàkka xadas goog sosu na fii tuxurin ci ak laab, aw naqdin wala ak firi, wala ki nga xam dafay sikk sàkka ci ak laab, moom wóoroon na ko ni laab na waaye day sikk sàkk kay ndax laab gi tojoon na wala tojut. Wóor na ko ni jàppoon na waaye day sikk sàkk moom ndax tojoon na wala tojut. Aw naqadin wala ak firi, wala sax moom fàttali ko na fu mu jàppee, fàttali ko na itam fu njàpp ma tojee, waaye day sikk sàkk ñaar yooyu ban moo ci jiitu, ndax dafa laaboon mu doog a fireeku wala ndax fireeku ga moo njëkk muy jàpp. Lum ci man di sikk sàkk te amu ci lu ko wóor rek, boobaa dañuy jàpp ne njàpp ma toj na, daa war a jàppewaat. Wasaqin akuk jiitu, lan moo ci jiitu ci ñoom ñaar? Kon mooy li ñu misaal, daa nekk ci ak laab di sikk sàkk ndax fireeku na wala déet. Xam na ni firi njàpp mi firi ko woon na, waaye day sikk sàkk ndax laaboon na wala déet, wala xam na ni jàpp na, xam na ni am na njàpp ma toj itam, waaye day sikk sàkk ñoom ñaar ban moo ci jiitu. Mooy wasaqin ak jiitu ga, wal xadas ak toj ma, ak toj itam saa bu amee rek, te mooy lépp loo xam ne dafay tojum njàpp, dafay firim njàpp, ba tey day waral mu jàppiwaat. Bawlun wariixun xaa'itun ma'wadi waxsil jamii al farji naabin lil madi. Bawlun wariixun xaa'itun ma'al wadi waxsil jamii al farji naawin lil madi. Bawlun saw, wariixun ak ngelawal, xaa'itun ak xayt luy génn ci bunt ginnaaw la, ma'al wadi ànd ak wadi yu luy génn ci bunt kanam la. Waxsil na nga raxas jamii al farji mboolem pëy ma, naaw yéen di aji yéen lil masi ñeel masiyu. Xoolee foofu daanaka dafay boole yi nga xam ne rek mooy génn ci buntu kanam ak buntu ginnaaw, ba mu des nag man yu bu dee moom waxagu ko. Bu fekkee gaanuwaay dafa génn ci moom, mooy dafa saw, boobaa ba tey am jàppam dafay toj, ndax dañuy wax ne juróom benn gi ne yoo xam ne yépp góor ak jigéen ñoo ko bokkale, bu ci nekk ci ñaari bunt yooyu lay génnee. Yi génn ci buntu kanam ñeent yéle mooy al bawlu, al masyu, al wadiyu, al maniyi ci lenn ci ay melokaanam. Bu dee yi génn ci buntu ginnaaw ñaar rek la, te mooy xaytu wala ngelawal, mooy yee ca baaxoo génne ci yi nga xam ne yu ñu xam la, yu ñu miin la aadatan. Yooyu di ci mën di génnee ci góor wala jigéen luñ ci mën a doon, boobaa am njàppam dafay firee ko. Bu fekkee mas yu la nag dafa xaw a wuute ak ñoom, mooy moom bu fekkee dafa génn ci góor gi te li ko waral itam, li koy waral mooy bu fekkee dafa yëg bànneex wala boog muy fàttaliku lu jëm ci bànneex, muy li ñuy tuddee al-lësatu soxra, mooy bànneex bi gën a ndaw nga xam ne say waralu ko, boobu moom la ñuy tuddee mas yu. Moom bu génnee ci moom du ko raxas comme ni muy raxasee bu fekkee saw dafa génn ci moom rek, waaye moom dañ naa dafay boole, dafay ànd ak yéene, dafay ànd ak yéene yi dindi sobe, naka noonu itam xawram yëpp lay raxas, li ko tàmbalee ci fam saxee ba fa mu yem lépp daf koy raxas. Bu fekkee raxasul lépp nag wala ba mu koy raxas ndax yéene na wala déet, booba ak wuute am na ci ndax bu jullee julli ga dana wér wala déet. Waaye nag bu dee borom sara bi daa wax ni fa man xasala zakarahu li xurujil masiyi bila niyatin wa salla saxat salaatuhu ala al mu'tamad. Bu dee moom loolu lu sukkandikoo, dafay wax ne koo xam ni masu dafa génn ci moom, bi mu raxasee xawraam saa muy yéene dindi sobe itam, nee na bu jullee julli ga dana wér ci ñuy sukkandikoo. Waaye taamu nañ daal bu fekkee masiyu la moom bu koy raxas mu am ci yéene yi dindi sobe. Asbaabuhu kon yooyu mooy yi nga xam daf koy toj mubaasharatan, nga xam dafay toj njàpp moom day fireeku. Bu dee yi nga xam ne ci sababu njàpp mu fireeku la nag, nga xam ne bu amee danañ taamu mu jàppaat, mooy yi nga xam ne moo koy sabab, moom la ci toftal ni asbaabuhu zawalu aqlin imma bil jinni aw bi sukri aw bil igma. Asbaabuhu ay sababam yi sabab firim njàpp, zawalu aqlin mooy demu xel. Kon yooyu mooy lépp loo xam ne dafay yóbbum xel rek, nga xam nit ki àndul ak sagoom, loolu foofu lu ne mën na faa xew te du ko yëg. Dañu xel nag nit ki tàggoog sagoom kenn ci lay amee, imma benn bil jinni ci jinne, saddum jinne moo koo xam dafay say, aw bi sukkari wala ci ak màndi. Nit ka mën naa màndi, moo xam ne ko màndi loolu lees war a jëfandikoo la wala lees wërta jëfandikoo, lu mu ci mën a doon rek, comme tàggoon ak sagoom am jàppam day fireeku.
Aw bileexma wala ci ak xëm, tàggoog sagom itam mën naa amee ci xëm, nga xam ne noppi naa xam lii xew. Naw mun nelaw tawilun yu yàgg, aw xasirun wala aji gàtt, wala sax muy nelaw yu gàtt, in sax wala ndem diis na. Moom nelaw yi aju ko ci mu yàgg wala mu gàtt, lam ko aj rek mooy bu fekkee day nelaw yu diis ak lum gàtt-gàtt, boobaa dañuy jàpp ne ba tey njàpp mu fireeku na, ndax biir nelaw lu ne mën na caa xew te nit ki du ko yëg, njàpp mën na caa fireeku. Laa xafa waxuma, laa xafa waxuma yu woyof, laa xafa déet yooyu woyof na maa xisirin ànd ku gàtt, waaye war na ban sopp nañ mu jàppaat in yetul ndem dana yàgg. Bu fekkee day nelaw yoo xam ne nag nelaw yu woyof la, nee na boobaa moom firiwutum jàpp, waaye bu fekkee yàgg na lool nag, koo xam dafay jeexu jeexu bu yàgg nag, boobaa danañ sopp ci moom rek mu jàppaat. Moo taf ci yi nga xam ne njàpp da ciy firee ko ba tey wax ni awlam su man tahwa bi tabain mu'tabar bi laddatin mu'tadatin walaw dakar. Awlam su man wala laalu koo xam taxawaa danga ko sopp bi tabain ci aada, mu'tabar moo di luñ xalam, bi lësatin ci bànneex, ci yëgug bànneex, mu'tadatin bu di buñ baaxoo, walaw sakar ak donte góor la. Laal koo xam ni aadatan mën nga am aada ci moom, nga xam ne abitin maanaam tabiatan wala boog tabiiyan man ngaa am bànneex ci moom. Nit ki ko mel ni ki soxnaam wala koo xam da koo araam, mooy koo xam daal jigéewut ak moom ci mbokk. Xam nga nit ki ko mel ne yaayam wala doomam ji mu jur wala rakkam wala magam, ñooñu tabiiyan maanaam du am bànneex ci ñoom. Ku wuuteeg ñooñu nag ci nit ki ko mel ni ki soxnaam wala koo xam daal mën na koo takk, mooy koo xam ne araamu ko, koo xam ne araamu ko nga xam ne mën na koo takk, kooku bu fekkee daf koo laal yëg bànneex ci moom, koo xam ne baaxoon nañoo am bànneex ci moom, kooku lay wax ni kon boobaa jàpp da koy war. Laal nag ay façon la, moo ki nga xam ne da koo laal ngir am yéene bànneexu ci moom, donte amu ca bànneex itam, boobaa njàpp ma dafay fireeku. Maanaam yéene ji rek mooy firi njàpp ma, donte laal na ko yëgu ci bànneex itam njàpp ma day fireeku, wala sax bi mu koy laal jubluwu caa am bànneex waaye da koo laal far am lum sentir, donte ca cetu kawar ga la laal, donte cetu mbubb ma la laal, donte yaram wala laal ak lu mu ci mën a doon rek yëg ci bànneex, boobaa kon njàppam dafay fireeku. Loo tax ma ne bi lesatin mu'tadatin, bu fekkee daf koo laal ngir am bànneex bi nga xam ne bu ñu aada woola. Walaw zakar donte góor la, fii dafay wax ne donte góor la laal sax te yëg ci bànneex, teewul ba teew nee na njàpp ma day fireeku. Comme ki nga xam nit da ko wan ginnaaw rek, xëy na ma jàpp ne jigéen la, laal ko am ci bànneex fa di yëg ni góor la, gees ma gis ni góor la, teewul ba tey njàpp ma fireeku na jàppiwaat. Wa masu ixlilin bi batnil kaffi aw isbain wamraatun bil xulfi. Wa masu ixlilin ak laal sàkkara bi batnil kaffi ci biir tenq aw isbain wala baaraam. Ki nga xam ne itam dafa laal sàkkaras boppam, moo xam ci biiri tenqam la ko laal te mooy liy xonq ci loxoom wala liy weex rek, moo xam ci biir tenq ya la wala ci pegg la, moo xam ci biir baaraam yi la wala ci pegg la, li ñuy tuddee lu xonq ci loxo wala lu weex, moom fu mu ko ci laalee rek nga xam ne jonjoon ak xawaraam te dara doxul ci diggante ba amul xaayil, boobaa njàppam day fireeku. Wamraatun jigéen nag bil xul fi nekk na ci wuute ga, bu dee jigéen nag bu laalee xawaraw boppam ndax dana fireeku wala déet. Am na ñu ne bil iltaafi, bu fekkee dafa jël baaraamam dugal ci biir xawaraam ci la am jàppam di yàqoo. Waaye am nañu wax sax wa bil iltaafi ba tey, donte daa jël baaraamam dugal ci biir taxul mu fireeku. Am ñoo xam dañ naa jigéen moom mutlaxan boo laalee xawaraam ci biiri tenqam itam loolu, wala boog ci biiri baaraamam wala ca pegg yee lu mu ci mën a doon, loolu taxul am jàppam fireeku, boo ko tëg comme góor. Waaye daal ak wuutee am na ci. Li gën a wóor mooy bu laalee xawaram, comme que am nañu wax ne jàppam day fireeku, mu jàppaat rek ngir génn ci ab wuute. Kon foofu la ñuy teg sunu baaram ci bindub tay bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.